Papa.
Papa. Waa.
You remember to buy me toys, okay?
Bul ma fàtte jëndal ay fowukaay, ok?
Buy me toys, okay?
Jëndal ma ay fowukaay, dégg nga? Soo seetloo, ok fii maa ngi ko traduire dégg nga. Léegi papa ji suy tontu, su waxee ok, foofu mën nga ko traduire dégg naa la. Aha, gis ngeen traduction noonu la, kenn traduire mot par mot, sens bi ngay jël, sinon traduction bi dafay dese fluide.
Okay. A small one, okay?
Fii nag small toy la waroon wax, maanaam benn fowukaay bu ndaw, mais dafa bañ répétition bi, loolu moo tax mu remplacer toy ak one. Kon a small one moom mooy benn bu ndaw. Incha Allah naa def beneen vidéo expliquer na la ñuy jëfandikoo one pour éviter répétition bi ci anglais. Kon bul fàtte abonné.
Why?
Lu tax?
Medium one.
Benn bu yam.
No, a big one.
Déet, benn bu mag.
Bye.
I want a big one.
Benn bu mag laa bëgg.
Love you.
Bëgg naa la.
I love you. Can I have a big one, Papa?
Papa, ba xam mën naa am benn bu mag?
Papa! You remember to buy me toys, okay?
Okay.
Buy me toys, okay?
Okay. A small one, okay?
Why?
Medium one.
No, a big one.
Bye.
I want a big one.
Love you.
I love you. Can I have a big one, Papa?
Okay.